Dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi. Laa zilta layfan kariiman zaa'iran abadan mukarraman bi xiiraati wa sadadi. Mu'azzaman inda rabbin laa sharika lahu wa inda ahli tuqaa wal ilmi war rashadi. Laa zilta maa'iya zaarin wa haadiya taarin wa taarida axyaarin min al-xaladi. Wa saakidan kulla shaytaanin bimaa ma'ahu wa mutlifan li zawil ihsaani bi safadi. Wa musiban kulla daarin nadiqu fiha bi daari abidatan yaa muzhiban nakadi. Wa zaidan kulla mimma nafuzu bihi min joodi mu'min karim nabi zayadi. Yaa sharafil karim.
Moom la Sëriñ Mansour Sy yabal si fii, mu ñëw teewal ko. Moom Maam Mbàkke ko jur, Maam Mbàkke Maam Amadou ko jur. Maam Amadou ak Maam Ousmane mi jur Seydi Hadji Malick ñoo bokk ndey ak baay. Ba noppi Maam Mbàkke, Maam Amadou tudd ko Maam Maaram Mbàkke, moo tax ñu di ko wax Maam Mbàkke. Ñun ñooñu ñoo ànd ak sëtu Alfahima Yoro, mi ngi nii, ñaari sëtam ak mbokki taalib yi ñu àndal yépp. Sëriñ bi ne woon ni ñëw jotal ko njaalam. Jot nanoo jaar fële ci kër Baay Saalix Mbakke, gis nañu xalifa ba fa nekk, nuyu nañ ko, jaal nañ ko, massawu ko, jotal ko it lañu sëriñ bi joxoon. Biñ ci jógee nag, ñu ñëw jaal si fii ci yow, boole ñaari yëf: jaal la xew-xew bi, ndokkel la yan bi. Yal na Yàlla def ka dem, barkeem ak leeram des ak yéen, ngeen di ko jariñoo ba faw. Yow mu fi des, ña ko jàppale woon ñu ngi fi, ku yenu ñu jàppale la. Su ko defee kon, liñ lay ñaanal mooy nga wér te yàgg fi. Ba li des yépp ci mission ku tedd ki sosoon lii, Yàlla mottali ko sa loxo. Yàlla defal la wér, defal la jàmm. Njabootu Seydi Hadji Malick yépp, ñun muy ñaari buum yu dëgër yoo xam ne ñi mu takke dootuñu ma teqali ko ba aljana.
Kon nag ñu ngi lay jaal bu baax a baax, di la masaw, di la dénk nag nga muñ, nga muñ. Liñ la yan, ku ñu ko yan, boo muñul doo dem. Boo demee ci asmaul xusna, 90 tur la ak juróom-ñeent, ba ca mujj mooy sabuur. Muñ, jéggale, jëlale. Tabarakallahu, yal na yàgg ci sax. Loolu rek lañ ci doon sànni, ngeen baal ñu àq.
Ñu déglu sëriñ Cheikhouna Mbacké, doomu sëriñ bi, mu tontu waajuram wu tedd wi ci ndigalal xalif général kulu murit Cheikh Mamadou Lamine Bara.
Bismillahi rahmaani rahim. Sëñ bi nee na mi ngi lay delloo nuyoo wi te di la sant, di la gërëm.
Sëriñ bi nee na mu
ci jéego yi nga jóg te muy jéegoy mbokk, di jéegoy lislaam. Te nee na day boo toogoon fa nga nekk rek, ku la gën a jege ñëw ci yow wala mu ñëw ci yéen rek doy na, ndax kër gi benn la, diine ji benn la, mbokk gi benn la. Ndax li wolof yu bari di wax, damay wax ne liñ defe ne sëñ bi ma ko wax, moo ma ko doon déy, liñ defe ne moo ñu tàqale te fekk tàqalewuñu, li ñu boole ko ëpp. Moo tax nee na mi ngi leen di sant, di leen gërëm te di leen delloo njaal mi, ndax yéen a ci bokk yam képp, yéen a ci bokk yam képp. Bu ngeen toogoon tey ñu leen gën a jege mën nañoo ñëw def ko ci yéen. Wax na ma itam ne naa la jot li ne moom xam na ne lii ñuy wax këri diine yi dafa mel ne rek mooy toolub lislaam bi, ay dooñ nekk ci biir, ay sas nekk ci. Sas yi mooy kër yi, taalibe yi ñooy dooñ yi. Xanaa kay kenn ku ci nekk rek da ngay fexe xëccoo ba sas wi gën a rafet, sa sas gën a rafet. Bu lépp sottee ñu ne toolu ba, toolub Yàlla bi noppi na. Wa fi dalika falyatanaafasil mutanaafisuun. Nee na day moom xam na loolu te xam na itam yow xam nga ko, yéen xam ngeen ko. Nee na nag musu cee jóg, musu leen cee jóg. Gannaaw biñ ñaaneelee kii nga xamante ne bii mooy jàmbaar ji fi jóge, Yàlla yokk leeram te sàmm njabootam, sàmm ko moom mii, woyefal ko yen bi, woyefal yenu mbooleem kilifay lislaam yi. Nee na day dolli na ci gën a tàllal loxoom mbooleem ñi nga xamante ne bii ñooy ay kilifa diine ñu ne ci lislaam, comme ni ko ñi ko fi jiitu woon doon defee. Lu ngeen nekk mi ngi ci nekk ak yéen, lum nekk tam yéen wër na ni sax ci leen fekkoon, waaye moom lim li ngeen nekkoon jërul yokk am, lim nekkoon dina ko gën a yokk bu baax. Ndax comme ni ma ko waxee, mu déy ma ko ne ma bu ñuy wax naan ñoo bokk, ñoo bokk, déedéet. Nee na benn lañ, sëñ bi nee na benn ngeen, nee na benn ngeen, ndax bokk mooy koo bokk séqal loo xamante ne bii mën ngeen ko séddoo. Bu ngeen demee ba neexute rek ngeen séddoo ko, waaye nee na lii ngeen séq mun leen ko séddoo, moo tax bokku leen ko. Nee na bokku leen ko, ndax nee na benn la. Nee na kon mi ngi lay dolliwaat sant ak kilifa yii tey nga àndal, ndax lii wane na ne xër gi ak cofeel gi mi ngi fi, waaye nag dina jéem lu ngeen fi indi ci cofeel ak xir ak bokkoo fekk fi lu ëpp loolu. Nee na ñu bokk ñun ñëpp ñaan mu nee na moom tam mi ngi ci mus cee jóg. Yàlla gën a dëgëral lislaam, Yàlla màbb pexe noonu lislaam, Yàlla dimbule mboolem ñi nga xamante ne bii dañoo jóg ngir taxawal lislaam ba li ñuy def Ñu gën koo man. Nee na ñaan Yàlla saxal fii jàmm, saxal ci mbooleem réew jullit yi jàmm, dimbule te jàppale mbooleem kilifa diine yépp, ndax nee na jàmm day ci la lépp xaj. Nee na jàmm, nee na ci la lépp xaj. Nee na xam ne yéen a ngi ci woon, waaye ñu gën koo dolli, gën cee nekk. Bu ci ñëpp àndee rek, bu yàggee liñ bëgg dinañ ko am. Nee na mi ngi ñaan gannaaw loolu itam Yàlla nañu Yàlla defal xolu muñ, ndax lii dafay dëkk musu fee jóg, waaye saa bu ñëwee rek mel ne luy doo ko yees la. Kon nag na ñaan Yàlla mu mi ngi leen sàkku ngeen ñaanal ko Yàlla mu dëgëral ko, bàyyi ko fi ba li yéene yi mu fi fekkoon mu mën koo yeggale ak yeneen yéene yi nga xamante ne bi mi ngi ci dina ko yéene. Nee na mi ngi leen di sant te di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Dëgg la, dëgg la. Mooy sëñ Abdoulaye. Bu sëriñ bi waxtaanee ba noppi, ñu may Sërif Abibullah